Asalaamaaleykum, salaamaaleykum, émission No Xol yi Feex sur la rajo Manthia FM 92.9. Dige bor la, ñàkkoo jëfee war la, ba tax na ne woon naa leen aju mujj jot kal leen ko sur la rajo Manthia FM. Balaa dara xew, dañuy daal di dugg ambassade, nuyu fa son excellence Birame Mbagnick Diagne, ñoo ngi lay ziar baax a baax. Waaye di ziar ki nga xam te moom mooy président Fazem bi Daouda Diokh, ñoo ngi koy béggee bu baax a baax. Président communauté sénégalais ñu naan ko Sali Samba Tons bi, ñoo ngi lay ziar baax a baax, mbaa nga jàmm. Su ñuy jógee foofu, dañuy dugg art et culture, daal di dugg nuyu Moussa Dione, ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla moom mooy président art et culture. Mamadou Diarra, noo def borom xappi. Ñu daal di dugg troupe Kaddu Askan bi, ziare ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoo ŋànk Kaddu Askan bi. Premièrement bi Cheikh Sarr lañ koy wax, di mettre en scène bi, ñoo ngi koy ziar baax a baax. Waaye Fall Élégance, le DG de la troupe Kaddu Askan bi, ñu ngi lay bëggee. Ana Diouf Tambar Major, Khalifa Seck, jëlal nuyoo bi nga wasaar ko ci biir troupe Kaddu Askan bi. Waaye ma dugg groupe des animateurs, président Pape Ndiaye Gawlo, maa ngi lay ziar baax a baax. Jëlal nuyoo bi rek nga wasaare ko ci biir groupe des animateurs, ñëpp yëg ko. Waaye foofu la ñuy jaaree rek daal di dugg li dëpp bi, dëj dëpp bi fan la émission No Xol yi Feex, émission bi nga xam ne moom moo waree toogaay bi nii fii ci biir studio la rajo Manthia FM 92.9. Waaye nuyoo bi dañ koy tàmbalee ki nga xam moom moo nekk Mouhamadou Ba bi Guinée équatoriale, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di la laaj mbaa am nga jàmm. Nuyu ma Jaaji Fall, ñu wasaare ko ci biir kër gi ñépp, waa Na Xol yi Feex rek yëg ko. Seexu Yambal, maa ngi lay ziar baax a baax, kooku gan la ci biir émission Na Xol yi Feex. Moussa milliardaire garmi du nor badola, lu ngeen def. Waaye Moussa Sarr bu Lac Rose, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Foofu lay jaaree rek daal di pëtëgal saañ yi, roof galen yi, su ko defee ñu daal di feexool xol yi fii ci studio la rajo Manthia FM 92.9. Acca, foofu laay jaaree nag daal di nag féexal xol yi nag. Waaye nag maman Ndumba, yaakaar naa ñu ngi yaa ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Grand Doudou Bari, yow tamit yaa ngi ñuy béggee bu baax a baax. Vraiment ñoo ngi leen di bàyyi xel. Grand Cheikh, ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax vraiment. Ah way, ñoo ngi kontaan ci yéen, di wax ni tey nag damaa ñëw indi musique gu démb, parce que dañ naan démb tax ñu naan tey, ba tax ne démb laay daal di dugg rek, daal di doxantu ba buggaa subu ko jox ko fay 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 buggaa subu ko. Acca acca, dem ñu xool.
Ah. Kii lañ naan Youssou Ndour. Jamono yi bu ngeen ko déggee, xel dem ci Baye Ibra Kassé. Yaakaar naa Grand Diop bu déggee lii dina ko neex. Cheikh Sarr, lii moom bokkoo ci. Daal do jox lii moom, xam naa ni moom xam mënoo ci dara. Fii kan laa ci woowaaye? Ana Baye Diop? Waaw, ba tey. Maman Ndumba bu déggee lii dina ko neex. Accax, mi ngi noonu ndeysaan, mu nekkoon le grand super étoile de Dakar. Waaye nag bii jamonoy yi muy nekk ci Baye Ibra Kassé la, jamonoy Pape Kassé ndeysaan, groupe Miami ndeysaan, Star Band ndeysaan. Youssou Ndour moo nekk noonu, nga xam ni rek moom ba muy woy lii fekk ñun ñi sax ndeysaan xàmmeewuñu, parce que bon, lii dafa nekk ay années 78. Kon suñu waxee année 78 tey, ñun boobu ñun xamuñu dara, wala ko bu ñu am suñuy at daal, boo koy nattable ay 5 ans, 6 ans lay war a doon. Kon donc lii dafa nekk démb. Kon Youssou Ndour dafa yàgg ci waar wi. Kon nag yaakaar naa jar na képp kuy woykat wala kuy mbalax man rek, war nga ko mën a jaajëfal, war nga ko jox sappo bi nga xam ni dafa ràññee ba egsi fii mu egsi nii tey. Kon kooku moo nekkoon Youssou Ndour ci groupe Star Band. Vraiment ñu doon ko bégalee képp kuy ancien rek, ñoom Maman Ndoumbé, ah, ñoom Pape Ndiaye Gawlo, xam naa ñooñu ay ancien lañ quoi. Waaw, ñooñu moom vraiment ay ndaaraan lañ, yàgg nañu, xam nañ nu mu fa demee. Ak ñoom Jara moom xamuñ dara fi, Jara moom fekkewul yi quoi, Jara fekkewul yi, ay Moussa milliardaire ñooñu noonu fekkewuñu ko. Mais grand Adama Camara, ñoom fii lii seen jamono, ñoom grand Bouba Combaan Bassey, waaw, yéen tamit vraiment xam naa am na loo si cof tuuti, mais tamit ba tey du seen génération. Aca, ñu dugaat feneen tamit ba tey ci biir studio la rajo Mathieu fa lay xewee, émission Na Xol yi Féex moo nekk nii. Ah, kon démb tax ñu naan tey ba tey ñu pëtax laa sàññi roof gan lay. Aca, ñu dem. Ma wax leen ni nag kii di ñëw nii moom mooy Doudou Sow. Nee na Kii lañ naan Doudou Sow, le groupe Number One de Dakar. Mi ngi woy woy bi ñu naan ko Jaloore, waaye nag groupe Number One la doon bàkk nii. Nee na Number One borom Jaloore. Grand yi démb dañ doon jaayante, dañ doon bàkkante, waaye daaw ñun xastante. Ndeysaan. Bu leen fàtte ni ku ñu bëgg xool demal direct ci Facebook bi, waaye ñu jàkkaarloo. El Hadj Sarr, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, sama xarit la. Oh. Kamene waaw. Tonton Pascal Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Number One mooy borom jaloore. Aha. Oh. Acca, mi ngi noonu ndeysaan. Acca, ñu dem ci buur daale, ñu dem de ba tey. Acca, ñu reprise ko, ñu dem, acca. Cey. Buur daale. Buur daale. Buur daale. Mi ngi noonu Malick Bok Sow, mbaa ma ne ko Big Cat One Just Style, yaa baax. Lii sa jamono la. Borom Zia Siyaare Culture International Malick. Boy Zal, nuyul ma grand chef Fall Couture, Kokel Fall Création. Ansa yaa ngi noonu de. Ana Baye Cheikh Lo, Lo Ndam, maa ngi laa bëggee.
Man daale, waaw. Acca, mi ngi noonu. Kan moo nekk ci ligne bi? Allo, mbokk mi. Allo, oui. One Days Style Big Chat, maa ngi lay bëgg.
Chargé de communication bu GAC Art Culture Family International, original bi, pas copie bi nag ah.
Waa, kooku baat boobu miin nañ ko de.
Waaw, maa ngi bëggee le technicien, le grand technicien, bonsoir.
Alassane, waaw, mi ngi lay fay.
Ne ko bëggee naa ko.
Waaw, nee na mi ngi lay fay lu bëri waaye.
Moom moment Ndoumbé Diop.
Ndeysaan.
Ak Pam Fall, maa ngi koy bëggee.
Waaw, yaa ji baax waaye.
Moussa Milliardaire, soxna Adama Fall. Day Fatou restaurant, Day Fatou Ndiaye, maa ngi koy bëggee.
Ndeysaan.
Day Fatou restaurant Ndiaye, maa ngi koy bëggee.
Waaw, mi ngi lay dégg bu baax.
Day Fatou Fall.
Ndeysaan.
Madame Aïdara, maa ngi koy bëggee.
Loolu for na.
Sama ménage.
Waaw, mais Big Chat.
Di Pape Ndiaye, maa ngi koy bëggee.
Ndeysaan, ak.
Ak Lamine Faye.
Ak kan?
Matar Faye.
Ak.
Number one. Xalil Laye.
Lomba woon Maxtaar Ba de ah.
Waaw, Matar Ba mooy numéro 246 fan.
Ok, waaw, ba tey.
Sama jeune frère, sama rakk bopp Abouba, maa ngi koy bëggee.
Ndeysaan.
Rijal, maa ngi koy bëggee, sama sëriñ ak sama sëriñ Bamba.
Yaa baax.
Maa ngi bëggee Ramatulaay Traoré, borom dëgg koy rek.
Kenn gënu la.
Waaw, bépp auditeur auditrice bu Mandiaye rek maa ngi koy bëggee.
Waaw, maa ngi lay dégg, ñu ngi dégg bu baax kay.
Waaw, am naa benn question nag.
Ah.
Waaw, da nga teg léegi benn son number one.
Waaw.
Waaw, man dama bëgg xam ndax son boobu.
Ah.
Ndax salsa la wala ngees la wala ka pachanga la.
Ah, loolu ngay demandé quoi.
Waaw, ndax salsa la wala ngees wala pachanga.
Voilà, léegi naa invité benn fans du Sow.
Kon moom xam naa bu grand Doudou Bari moo ñu moo war a
Non, waaw, moo tax ma ne damay invité benn grand salsa, ma woo ko fii.
Maa ngi koy bëggee ah.
Acca, am na solo Malick Sow bi ñoo ngi lay.
Eva, maa ngi koy bëggee depuis Parcelles.
Bilaay, kenn gënu la.
Waaw, ma libéré antenne bi rek.
Ndeysaan, yaa baax. Ah, kooku mooy Malick Sow bi Thiat One Jës ici la borom GIC agriculture. Ñoo ngi lay kontaane bu baax a baax. Mais Alpha Diouf, yow tamit ñoo ngi lay béggee bu baax a baax. Ñu dem ba tey. Kii nag moom mooy El Hadj Faye, moo woyoon Samina, waaye ñu may ko nopp tuuti. Waaye ma leen fàttali bu mu jokko bi mooy 20 73 33 30 56, ah, 20 73 33 56, mbaa nga tapé 53 05 05 58, 53 05 05 58. Ak ñu dem ak El Hadj Faye waaye. Ana Pape Ndiaye séeréer, nul ma Cheikh Fall waaye. Lii yaakaar naa grand tiers ca kate war na ko neex. Aha, excellente écoute à Papis. Kooku suñu xaritu animateur la. Ana Mbagel Star, sama jarbaat la.
Mouhamadou Babi, ana waa Guinée équatoriale? Démb tax ñu naan tey, waaye yaakaar naa lii dina ne fay bu ko sumbugu. Baye Cheikh Lo, maa ngi lay ziar Lo ndam. Fii lay xewee ci biir studio la rajo Manthiam FM 92.9 avec DJ Bou Cissé, tout est possible. Léeg-léeg ma ne leen duma ñoom te duñu man, te du yàgg bañ doon man mukk waay. Ah non non, ki ko man dafay wute ki koy jëm waay. L'expérience fait la différence. Ana Mami Fall, Fall mi Yàlla fale, madame Mbengue Kumba Bas Nolef, Mama Africa, nuyu ma mam bu soso waay wala mam bu sondoy yaay Fall bangoog. Ana Yasmine, xale bi jaxase émission na xol yi jeex. Diouf Tambour Maison Lowa. Loolu nee na seytaane yàqul dëgg waaye yàq na xel, nga moytu di ànd ak moom, day yàq xel waaye dalay lor, kooku baaxul. Loolu wér na El Hadj, ndax lan? Paquetu dëgg ngoo, ku la ñee du la dolli, waaye ku la yéene mbooy du la soññi mukk waar waaye ndeysaan. Suuf suuf rek. Ah. Ci jamonoy tey. Loolu soo ko waxee sama xel dem Sénégal. Maa ngi fii waaye sama xel a ngi ci yéen. Mama Roqe Jono, maa ngi la siyaar. Hadi Fay Biram Penda Wagan dugu dugu wagan. Acca, mel ni am na mbokk mu nekk ci ligne bi. Allo, mbokk bi. Waaleykum asalaam wa rahmatullah. Allo, oui. Waaleykum asalaam wa rahmatullah. Kooku kan la? Waa ji daw bi, Seydina Omar.
Waaye maa ngi lay déggee di la ziar.
Ba yow ku ma jege na ma la rëkkal waay.
Waaw, sama retour nag demeewul noonu.
Waaw.
Parce que essayé naa pour jàppoo ma ci rajo bi pour mën a am retour, mais vraiment awuma ko.
Amoo retour bi quoi.
Waaye maa ngi lay ziar di la bëggee bu baax a baax.
Macha Allah, ñu ngi lay dellu ziar.
Waaye li ngay doxal nii mage na de, waaw, lii mage na lool.
Démb tax ñu daan tey.
Jéem naa jéem a jéem pour essayer ma
Déggal ma loolu waaye. Rebégee yow ñoo bokk mbuus. Ndeysaan.
Également yow di la kontaanee.
Jaajëf.
Di la bëggee bu baax a baax nag.
Merci beaucoup.
Waaw, dina ko ñu ko nag tey bi ñëw na am ni ndax dama jàpp rajo bi en retard. Mais de toute façon daal maa ngi lay bëggee di la kontaanee, di jaajëfal bépp animateur boo xamante ni si yaa ngi ci diwaanu Mali.
Dëgg la waaye.
Mais di kontaanee ca fort rapport, maa ngi leen di woowee en direct fii ci diwaanu Wéreda.
Wéreda foofu moom.
Di leen wax ne rek ne kontaan naa ci yéen, di leen bëggee.
Kon rajo bi àgg na ba Wéreda. Macha Allah.
Waaw, moom de tur bi dina neex ndax konoon dañoo posé ay question ma tontu leen lu soxla.
Wa ndeysaan, ndeysaan, non yow moom yow.
Yow kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
Lu jiwul jiwu ko. Waaw, maa ngi lay bëggee di la karaat.
Ndeys Amul benn problème, yow far yow.
numéro incha Allah rabbi. Yow ba émission bi jeex.
Loo defe gën loo deful sëñ bi. Jaajëf, kooku sama waay la, amul benn problème. Kooku Omar Niang la, ndeysaan, sama naataango la fii ci biir studio la rajo Manthia FM 92.9. Maa ngi lay bëggee waaye ñu dem oco. Waa mel na ne am na ku nekk si ligne bi ba tey, démb tax ñu naan tey allo.
Lay bëggee ak waa Anga Baare aussi ak sama sœur Oumou.
Ndeysaan, yaa baax waaye.
Di bëggee aussi Guèye africain.
Waaw.
Africain ak personnel nekk yëpp.
Ndeysaan.
Moom bu déggee Guèye africain rek xam na ne li muy wéy kenn rek moo fi wooye Guèye africain.
Muy yow.
Donc bëggee naa ñëpp, ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm.
Am na solo woon jël si sil bi caat, jaajëf waay.
Waaw, bu ci ak bu ci rek maa ngi bëggee vraiment waa Aada Culture Family International, waa Tigi Tigi Rap, maa ngi leen di bëggee.
Jaajëf waay big bi.
Vraiment membre Aada Culture Family International, maa ngi bëggee.
Ndeysaan, bégg nañu big caat, nice. Acca mi ngi noonu, mu nekkoon LS Faye. Ah waaw, ndeysaan, nee nañu que la yéene mbooy nee moom noonu ne ñetti noon yi la doon expliqué foofu quoi. Nee na déglu leen ma jox ma wax la ñetti noon yi fi nekk. Waaw, noon yi mu indi te noonu yëpp génn ci nit. Nit mooy ni noonu boppam, nit si jom boppam moom mooy noonu boppam. Loolu yëpp faram fàcce na ko si woy bi, yaakaar naa ku ci nekk bàyyi na ci xel. Ba tax na mag ñi démb ndeysaan dañ daan woy te seen woy ndeysaan da doon yeete, parce que Ndiaga Mbaye ndem saa si nee ne woy bu yeetewul, diglewul, xamlewul, loolu ay naxaate la. Ba tax na vraiment ñoom wax dëgg Yàlla dañoo bay seen waar. Kon nag suñu sañoon ñoom ñi si toog tamit ñu gën a bayaat poussé boobu mu réeree ci seen loxo dala. Kon mi ngi noonu ndeysaan, ñu bigaat ba tey ci mbokk yi. Kooku moo nekkoon Big Chat woon si ñoo ngi lay saafoo di leen ndamoo di leen teetoo. Waaye Omar, maa ngi lay béggee bu baax a baax, namm naa nag plateau Mandiang FM, namm na trop. Ñu demaat ci beneen chanson bu neex, waaye kooku isolo lañ koy waa Ismaïl, ñu dem. Fii lay xewee. Keto kana majo, keto kapo kana majo. Ma doxantu ba ITS, fekk fa Kader Diarra.
Naan ko félicitations, c'est l'ITS qui gagne. Waaye Yacine Sané, félicitations. Benn jongante bu ñu doon jongante la, waaye Yacine Sané moo ko gagné. C'est ça. Ñu pëtëxal sànji waay, dal di roof galeel yi acca. Kon de maintenant artiste comédien yi am nañu représentant fële ne ca. Mel na ne am na ku nekk ci ligne bi waaye. Allo. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ah, yaay boy, maa ngi lay ziar. Maman Ndoumbé Diop, naka yi tey? Wallaay, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen masawu coono yoonu Sénégal bi.
Alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla.
Waaw, macha Allah. Waaw, mi ngi ci jàmm, moom ñëwagul, mi ngi Sénégal.
Ah, mi ngi Sénégal.
Waaw, ba
Macha Allah.
Waaw, noonu la, amiin yaa rabbi. Seydina Omar moo génn léegi ci woote bi, woote na léegi. Malick Sow moo génn léegi, ndeysaan, mi ngi lay, ah, wallaay.
Vraiment di rafetlu émission bi, gën naa dugg nag du dara.
Ñaar.
Rek xew-xew jamono.
Laay comprendre nañ la.
Sama xel, sama xol yëpp a ngi fi.
Ndeysaan.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen yëgal tamit vraiment pour Sénégal yëpp génn. Pour naaw final bi ñuy def.
Ok, dimanche bi incha Allah.
Ci stade Mamadou Konaté.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yëpp ak Malien yëpp daal bëgg nañu ñu teew fa.
Waaw, loolu.
Grand Ndiaga dirigé ko par le président Daouda Diop ak son excellence.
Ndeysaan.
Birame Mbagnick Diagne.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Ñu ngi ci invité daal askanu Sénégal yëpp nag, góor ak jigéen.
Incha Allah.
Waaw, ñu ñëw, jigéen rek lañ soxla ak respecté les mesures barrières.
Waaw, macha Allah, waaw.
Waaw, ñu def ko ci fair play rek.
Waaw, mu mel ni maa ngi dégg laajul paas, ne na nga indaale sa masque rek.
Waaw, loolu rek la.
Waaw, loolu rek kan kon. Waaw, masque bi daal mooy paas bi, loolu neex na. Kon loolu lépp ñëpp la, lu nekk ngi ci biir. Yaay booy, allo. Waaw, léegi daal nañu dawal fair play rek, nañu dawal fair play rek. Ñu xam ne ndam la génnul suñu biir. Waaw, macha Allah, ñun en tout cas ñoo ngi leen. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah. Ñoo ngi bég. Voilà, loolu la. Incha Allah. Am na solo, am na solo. Jaajëf maman Ndoumbé Diop, ñoo ngi lay béggee. Jërëjëf, jërëjëf. Merci beaucoup maman Ndoumbé Diop, mi ngi noonu ndeysaan, moom mooy présidente des femmes Fazen fii ci Mali Bamako. Ndeysaan, mu nekk ku baax, kuy ñaw diggante, kuy defar rek, ku bëgg a dajale lool lool lool, macha Allah. Yaay booy, yal na Yàlla fay la. Kon mi ngi noonu, final bi ñuy wax dimanche la, incha Allah rabbi. Nee nañu na ñëpp a ñëw, na ñëpp a ñëw, laaj ñu kenn paas. Paas bi daal maanaam boo ñëw takkal sa masque, ah, daal di dugg. Léegi nag li ma ciy wax mooy lan? Nañu xam ni carrément Kafoore moo ñu yóbbu, ndam bi du génn suñu biir. Kon donc nañu dem rek def fair play, ah, ak ñu dem. Alors mel na ne am na ku nekk si ligne bi. Allo, oui. Oui.
Oui, maa ngi leen di ziar.
Delloo ziar kay.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi leen ziar encore.
Ndeysaan, Sidna Omar.
Maa ngi leen di génn.
Oui.
Vraiment ñu ngi koy wax mu dal jàmm. Di ko kontaanee bu baax a baax, vraiment di ko dalal tafadal mashkuran vraiment ci yoonu Sénégal, di ko masu coono.
Oui.
Ñun tamit suñu xalaat, suñu lépp mu ngi woon ci moom. Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, ndax wax dëgg Yàlla, yaay bi nemmeeku ay doomam, comme doom yi aussi di ko nemmeeku. Waaw, vraiment ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax, di ko béggee.
Macha Allah.
Di ko wax i dansé. Waaw, baax na, maa ngi lay bàyyi xel.
Aca.
Incha Allah rabbi, comme ni ngeen ko waxee rek, bon, dimanche ak jàmm.
Incha Allah.
Waaw, ñu def ko fair play, donc solidarité, parce que ñunu neen la. Ndam li génn ñu, donc yaakaar naa ku gagné ku nekk rek, ñun rek ñoo gagné.
Oui.
Waaw, kon yàlla ñu Yàlla defal jàmm ba ñu mën a fekkee dimanche ak jàmm.
Amiin waay, Sidna Omar.
Jaajëf, maa ngi lay kontaanee.
Kenn gënu la, yaa baax, ñu doxal waaye.
Acca, mi ngi noonu, mu nekkoon Isolo ndeysaan ci Maro. Waaw, mu nekk son bu amoon temps. Ba tey sax jeexul, ah, ba tey son bi ba léegi mi ngi def bëm, parce que musique démb yi nii mënul xewi, mënul xewi quoi, franchement, ndaxte démb du téere la, kenn mënu ko dindi. Ba tax na vraiment ñoo ngi béggee vraiment suñu maman boobu génn léegi léegi di maman Ndoumbé, mu lancé lu am solo ndeysaan. Waaye nag kenn du Daouda Diokh, président Fasem ndeysaan. Ñoom dañoo woote dajale rek, kon nag gars yi yëpp àndandoo, dajaloo, boolandoo, doon benn, surtout son excellence monsieur Birame Mbagnick Diagne. Gis ngeen publicité bi, yaakaar naa ci panel yi, yaakaar naa ku ci nekk gis na ko. Kon gars yi, final baa ngi noonu, na ko ñëpp dem feete ko. Vraiment ñu dem ci fair play nag ak yar ak teggin, ñu xam ne carrément ndam li du mës a génnaat si suñu biir. Ah, kon nag mi ngi noonu. Aca, ñu demaat peut-être la sañe. Xam ngeen seytaane dafa bëri doole, moo tax mu bëgg ñu daw seytaane. Football bi ñu football ko ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Aca, ñu dem ak Coumba Gawlo. Ay, ñeetaan man na soj naa àdduna bi laay seytaane, yow yaa ñu lakkal cëy lool. Cheikh Sarr, nuyu ma Baye Diop waaye. Pape Ndiaye séeréer, tey manqué nga ma. Nuyul ma Cheikh Fall ak Coro waaye. Fall élégance waaye sama sëriñ ca waaye. Ana Amina sama jarbaat. Ñeetaan na ñëw tas na àdduna bi lay seytaane, yow yaa ñu la ñam. Acca, mi ngi noonu, mu nekkoon Coumba Gawlo Seck ak Seytaane ndeysaan. Mu nekkoon chanson bu ama am solo ndeysaan. Mu nekkoon, mu bokkoon ci chanson njëlbéenu chanson mi nag. Wax dëgg Yàlla, mu amoon solo lool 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 ndeysaan. Mooy li ma wax sànq rek, waxi démb kenn mënu ko dindi. Ba tax na lool foofu laay profité nag, ma ne nag vraiment mbooloo boo xamee rek mi ngi fii ci dëkk bi rek, nañu fexe di diisoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Su ko defee rek, seytaane du xàcc suñu diggante. Nañu mel ne sayub matt. Sayub matt, xam ngeen ko. Sayub matt moom, bu fekkee ne dañoo dajaloo rek, takk ni ñu ko takkee noonu, mu takk ko noonu, ku ko jéem a damm du mos damm. Mais bu fekkee dañoo rocceeku par benn benn, damm ñu dafay daal di yomb lool lool lool. Ba tax na bëgg naa ñun ñëpp, bépp kuréel boo xam ne nekk nañ fi rek, nañu boolandoo, ñuy waxtaan, ñuy diisoo, ñuy saafante. Su ko defee rek, lépp lu ñu bëgg rek dinañu yomb. Seytaane dafa bëri doole, kon nañ koy daw saa su ne.
Loolu moo nekkoon Coumba Gawlo Seck, mu nekkoon message bu fort a fort. Ndey nee nañ seytaane dafay fekk sax ndey ak doom dugg fa jaxase leen. Kon donc dafa bëri doole ba tax na vraiment saa su ne nañ koy bàyyi xel. Mi ngi noonu ba tey ñu pot xalaat saa ñu rof galañ rek daal di bëgg daal xol yi fii ci biir studio la rajo Manthia FM 92.9. Acca ñu dee am. Kii mooy Mama Kiné Lam. Xanaa ñu jox ko Mama Ndumbe ak Mama Amital ca Medina Koura, yaayu rakki ak mami. Xam nga su dimanche dañu war a football, kon bu ñu tegee Kiné Lam Jaraaf dafay neex gaay, yaakaar naa lépp sport la. Lii de leer na. Daado Joo, gis naa la nga sol benn maillot, xaw ma ndax xam da ngay football wala déet. Sa publicité bi moo ko wax de, waaye man mii damay football. Tur bu kàddu askan bi dañ koy boole groupe des animateurs. Dama bëgg ñu ubbi football bi, match bi jour boobaa. Groupe des animateurs ak tur bu kàddu askan bi ñu daldi tijji match bi waaye. Ndaw match bu neex. Boobaa da ngay gis kenn teg dënëri daal di daanu. Zone. Fa la stade bi jaaree toj, ñëpp daal yuuxu. Loolu masal woon Zia Jaraaf rek. Ñaari équipe yooyu ñoo doon concurrence. Zia ñu naan ko Jeanne d'Arc de Dakar. Waaye Jaraaf su ma ko déggee sama xel day dem ci sama papa Abdoulaye Mbengue. Ñoo ñooy ancien yi ñu dem acco. Dama bëgg ngeen jóg supporter waaye. Ay samay mbokku fees bi maa ngi leen di bëggee, fii laa leen def ndaxte ku ko wax ku ko dégg la bëgg, waaye xam naa ne yéen may bëggee, waaye maa ngi leen di safoo, ma di leen damoo, di leen tiitaroo.
Acca, mi ngi noonu, ASC Jaraaf mi ngi noonu, ndeysaan, le grand gardien naan ko Sesek, ndeysaan, mooy gardien bu mag a mag bu Sénégal bu njëkk ba, ndeysaan, jamono yi 92. Waaw, moo nekkoon suñu gardien jamono yooyu noonu, ñoom si François Bocandé, jamono yi 86 yooyu yëpp, ndeysaan, ñoom la woon. Mu nekkoon équipe bu baax, Jaraaf ak Jeanne d'Arc bu Dakar, mu en GIA doon toj fu seen match amee. Loolu derby la woon, loolu moom derby la woon quoi. Mag ñi xam nañ ci li may wax nii, waxantuwuma ko, dañ ma daan bokk di ma yóbbu terrain, may dem seetaan yi. Loolu lu yàgg la, du tey. Kon macha Allah, ndeysaan, ay ñoom Moussa Diop ko ndëm, ah voilà, ñu ngi noonu. Mu nekk ay anciens joueurs yoo xam ne vraiment ñoom Boy Bandi, tu vois, mu xaw a yéeme lool. Kon yooyu noonu démb la woon. Te kat dañu daan football ba pare, te kat dañuy bokk, dañuy gis ñaari joueurs ñu bokk benn kër, mais kii di football équipe bi, kii di football équipe bi. Kon donc fair play dafa yàgg ci terrain, dañuy dawal fair play. Nga gis ñi ñoo xam ne ñoo bokk benn kër, mais kii day faral Zia, kii faral Jaraaf. Ah, nga xool, ah, xam nga, kon démb dafa neex, dañ doon football ba naay tojante bopp, mais bu teewul ñun ñoo ñoom ñaar ñoom ñooy dem tamit kër ga bokkandoo, ah, ndab bi ñuy reerandoo, ndeysaan, mu nekk lu neex, ambiance mu ne. Kon loolu tax ñu naan sport fair play la, oui, parce que ndam bi du génn fii nga xam ne vraiment fi ngeen ko doon joué. Kon loolu dañuy lancé waale ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañuy def final di dimanche, incha Allahu rabbi, nga xamante ni groupe Fasem moo ko organisé. Son excellence tamit mi ngi seen ginnaaw, gunge leen ak tous les associations fii nii ci Mali Bamako. Donc gars yi nañu dawal fair play, nañu dawal fair play, nañu dawal fair play quoi. Su ko defee bu subaa dinañ mën a sawaraat encore organiser waat ay yeneen tournoi fii ci dëkk bi. Vraiment am na solo. Kon ba tey dañuy puusaat rek, dañ ma féexalaat xol yi ci biir studio la rajo Manthia FM 92.9. Ñu dem. Waa kii Youssou Ndour la, ndeysaan, ndaxte ñun ñoo ngi bitim réew, ba tax na faw ñu dem bitim réew. Jom mooy tukki, waaye fu lay ñibbisi. Nañu xam ni dëkkuñu fi, dañoo ñëw pour liggéey si rek. Kon ñu dem. Bu mu jokkoo bi 20 73 33 56 la. Mbaa nga def 53 05 05 58. Njaay faama. Ña fa nekk dëkkuñu fa. Jom mooy tukki, waaye fa laay ñibbisi. Loolu suñ ko waxee, nañu xam ne dañu wut si rek. Aco, ñu dem. Moussa milliardaire. Nuyul ma Adam Fall waaye. Khadija, li ngay perle. Excellent écoute à mon frère l'homme que l'on appelle Alou Camara. Alou Anassou. Ou bien Anoula. Hein? Ah yeah. Un.
Radio Manthia FM, jiri min turula ani jiri min falenna, o tɛ kelen ye.
Excellente écoute à mon ami Lakhare. Je suis tellement content de toi. Ñu ni waaye kon nag ak ñibbisee la waa. L'expérience fait la différence. Le mieux dit ses enfants. L'homme qu'on a fait Ibou Cissé. Magi sama jarbaat la. Ana Khoudia Sow. Garmi. Aha. Dama la. Waaw waaw. Waaw waaw. Acca, sama tons bi maa ngi koy ziar bu baax a baax, tonton Jibril Mbeng, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Waaye sama tonton Babou Ndiaye, maa ngi lay béggee, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, Sénégal mooy suñu réew. Ñu ngi leen di ñaanal. Acca, mi ngi noonu, mu nekkoon le grand Youssou Ndour, ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu, bitim réew, tukki jom mooy tukki, waaye fu lay ñibbisi. Waaw, may nuyu sama tonton Jibril Mbeng, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Waa Facebook yéen ñëpp, vraiment fii laa leen def, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Ndaxte wax dëgg Yàlla, chaque émission yéen a ngi topp émission bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Waaye nag damay béggee képp koo xam ne duggoon nga ci biir émission Na Xol yi Féex rek, wala tamit nga ñuy bàyyi xel rek, ñoo ngi leen di ziar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye ma dem ba Morolan, ndeysaan, may woro ɓoy komi Timpo ɓeɓ en lahay ɓoy mi heldere en ɓoy fi xam komi Timpo rek en wala ɓoy ndut ɓe en mele hele en mi hele aw mi hele aw lahay ɓoy mi heldere. Jumaay gaani ba en jumaay cac Alpha Coman ɗempi ko lusi a jamma, waaye jumaay Timpo ɗempi ko cac lusi a jamma en mana tiko wara ya tons Babou Ndiaye, tons Baye Ndam, tons Moussa Ndione, sama koji so Serigne Ndiaga, mana woro bu baax a baax, i Daouda Faye, i Thiam Faye, i Khady Faye sama chéri, machallah, koy sa Abdou, ndeysaan, Jib Ciss, Saliou Ciss, Mom Ciss, mana woro ɓoy fa mbeb ton Ousmane Thiombane meno woroto koy ko ndut koy ki sere Morolan Ibou Tailleur da humude en so ke Ndione en. Kon mi e Sandia dukki dukki dangi dangi yëpp ay daw la, waaye fes ak mes moo leen jaaxal ba tax na ne naa fees mes ba beneen ajuma, incha Allah. Salaamaaleykum.